Mbokki Touba Mbàkke ak li ko wër, seen jaaxle jeex na ak Boutique Salaam. Boutique Salaam di yëngu ci fajum aada ak cosaan, indi leen ay garab yu baax lool ci seen yaram. Ginnaaw saytu gi, set gi ak sell gi, ñoom waa Boutique Salaam ñoo ngi nekkee fii ci Touba tali bu bees, fi arrêt taximaan yi. Boutique Salaam seeni garab moo ngi bàyyeekoo ci réew yu fasantikoo, fu ci mel ni Guinée Bissau, Mali, Nigéria. Ñu saytu ko ba mu làmboo ak i njariñ te ñépp mën koo jariñoo. Ñoom waa Boutique Salaam daañu faj góor gu tële, di faj hémorroïde bu nëbbu wala bu feeñ, liñ muy faral di naaj ci tànk yu metti, hépatite A, hépatite B, hépatite C. Ñoom waa Boutique Salaam daañu faj asma, di faj yaaf, di faj estomac ba ci ulcère. Danga amee feebaru saan wala gémmiñ guy faral di xeeñ ba ci kuy sawlal, ñoom waa Boutique Salaam fàggul nañ leen garab yu baax lool ci tension buy yéeg wala buy wàcc, biir buy metti, ndoxum siti. Yéen bokk jigéen ñiy faral di jàmbat feebaru perte balance ba ci fibrome, tànk yuy metti wala nga amee feebaru sëqat, jokkool ak waa Boutique Salaam. Ñoom waa Boutique Salaam daañu faj naa tubaab naa ko artus. Indil nañ leen ay garab yu baax lool ci nopp yuy metti wala biir buy metti wala ndigg luy metti ba ci bëñ buy metti. Ñoom waa Boutique Salaam ñoo ngi nekkee fii ci Touba tali bu bees, fi arrêt taximaan yi jëm si xaw ga. Boo fa ñëwee da nga ñu fa fekk, wala nga woo leen ci numéro yi: 77 686 13 68, 77 686 13 68 wala 76 926 08 27, 76 926 08 27. Ak Boutique Salaam ñoo leen di ñaanal salaamatan wa afiya.